Un week-end extraordinaire, un week-end de tous les dangers. Gala MMA bu exceptionnel, maanaam mix martial art. Ce samedi 18 juin à partir de 17h, di combat yu tàng jër. Du xam ngeen Blindé, doomu Parcelles ak Grand Médine, mooy mbër bi ëpp kaawoo ci lamb ji, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Sadio bu Lansar, la révélation de l'arène, saf sàpp ci MMA bi. Waaye Tafsir, champion d'Afrique en boxe anglaise, dina fa jàkkaarloo ak ki nga xamante ne nii mooy Namarine, plusieurs fois champion Sénégal Hapkido et MMA. Keyla, l'un des meilleurs combattants sénégalais en MMA, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Dimi 3D, le Congolais, champion en boxe anglaise et chinoise. Bamba Kenzen, le démolisseur, borom TikTok bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Old champion di ndaanaan bu mag si Zal Esamay, le redoutable champion bi nga xamante ne ni mooy dewanteel Wilder bu Sénégal, moo fa war a jàkkaarloo nag ak ki nga xamante ne ni, mbokk yi, mooy Taïgo, di mbër di ndaanaan bu mag ci boxe chinoise. Mbokk yi, bii nag mooy combat bu mag bi ci bés boobu. Ba tax na ku ci bëgg a réserver sa billet gaaw, mën ngaa woote ci numéro bi: 77 350 49 47. Di ngeen ko mën a seetaan itamit en live pay per view ci seen affiche.com. 1500 francs dong la nag pour ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk Sénégal. Pour waa diaspora bi nag, 5,99 euros dong la. Kon mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu ce samedi 18 juin à partir de 17h, ñu tasee Bourguiba YMCA ba la nag, bu ko kenn jaawatle.
Di ko ñaanal jàmm avant tout, di ko ñaanal wér ba ci bés bi mu fekkee ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye di ko wax ni ah Taf, am nga combat de, am nga combat. Xaw ma nag say mbokk luñ la yabal, waaye man samay mbokk yabal nañ ma, yabal nañ ma.
Bon, dégg na bu baax li nga wax. Comme ni nga ko waxee rek, incha Allah bés boobaa lépp dina leer.
Waaw, j'en attends pas moins. Xaaruma si leneen lu dul loolu. Ci kàttanu Borom bi lépp leeree fa mu neex, ñëpp kontaan, ñëpp gis ci seen bopp. J'en attends pas mieux.
Merci beaucoup. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak wér. Ñu def benn photo de famille. Merci. Ñu xool objectif bi, ñu xool objectif bi.
Don't believe in ceilings, I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on Got lust for change, Love the feeling, I ain't gonna give up.
Merci. Jaa ngeen jëf.
Got too little time, I'ma live up. Head down.
700 grammes. Merci Sayer. L'enfant de golf, Team Go Sport. On l'appelle Papi.
Back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so
Avec 68 800 grammes. Merci Papi.
You apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on Got lust for change, I just love the feeling.
Papi.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough
Merci Papi. Merci beaucoup. Papi, dañoo bëgg nga wax ñu ci Tiger Events ak sa adversaire bi. Papi, ñoo ngi lay laaj nga wax ñu tuuti ci Tiger Events, nga wax ñu ci Daouda Fall, nga wax ñu ci sa adversaire bi nga xamante ne 45 victoire la am, nga wax ñu ci tuuti. Merci.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp.
Di nuyu sama waa team Go Sport, di nuyu sama coach Boyka ak sama coach Mousse. Maa ngi leen di nuyu ñeen ñëpp, di nuyu Tirera, Abou Bouda, maa ngi nuyu gars yëpp. Waa Tay Events nag, fu ñu teg seen tànk foofu la quoi. Waaw, di woo sponsor yi pour ñu ñëw jàpp si affaire yi quoi. Affaire sénégalais la quoi, du affaire France wala ay affaire Angleterre, affaire sénégalais la. Di woo sponsor yi yëpp ñu ñëw jàpp si bis ba ñu dóor sa waay mu kaw, loolu la ñuy ñaan quoi.
Jaajëf Sayer, ñoo ngi lay laaj loo xam si Tiger Events ak sa adversaire bi taxaw tey muy Pa bi.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu fi ma jógee muy Diamaguène Sicap Mbao, commune d'arrondissement Diamaguène Sicap Mbao ba Medina Fass Mbao jàpp Fass Mbao. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen jaajëfalaat bu baax, di nuyu sama waa team, waa Mix Martial Art, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar. Di ziar sama waa staff ak sama waa fans club yëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen ziar. Di ziar monsieur le maire Pape Gueye, ñu ngi koy bëggee, di ko ziar bu wér, di leen bëggee. Waaw, di wax aussi tamit ci Tiger Events bi, ñii ñu jar a jàppale lañ, ku jar a jàppale ngi nii muy Met Daouda Fall, ndax tey def na li nga xamante ne tey bëri na ñi nga xam xëy na bëggoon nañ ko def te réussirul, tey moom mu ñëw def ko. Kon dañ koy jaajëfal, di ko ñaanal fi nga xamante ne moom la bëgg événement bi yegg, Yàlla nag fa suñu borom jëmal. Fi mu bëgg Tiger Events yegg, Yàlla nag fa suñu borom jëmal. Waaw, loolu laa ma lu ma daan wax.
Bon, man lu may laaj Seer laa koy njëkk a laaj mooy sa préparation. Sa préparation nan la demee? Kañ nga commencé préparation bi? Ndax sa poids da nga mujjee yokk poids wala ban complication nga am tamit?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Kii préparé daa fekk pareegul, kii préparé dafa fekk mu ngi waaj am lu muy sóor, mais ñun toujours prêt. Tey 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 bu nekkoon combat bi dañuy sëgg tey combat ko, toujours prêt. Waaw, pour problème poids bi moom, ñun toujours suñ poids catégorie moins de 65 kilos la ñu, catégorie moins de 65 kilos la ñuy combat. Incha Allah rabbi, jour boobu ñu laaj, incha Allah ñu def ko, suñu borom may ñu ndam ci kaw, incha Allah.
Paa bi, sa préparation nan la demee? Nan nga gisee sa forme adversaire ak ndax am nga stratégie booy gagné koo xam ne am na expérience bu toll nii?
Man comme ni ma ko daan waxee rek, ñun new ñu fi di préparer ay combat. Ñun chaque jour ñu ngi entraîner, chaque jour dañuy entraîner. Kon du benn combat moo tax ñuy préparer ay combat. Chaque jour la ñuy entraîner, du benn combat la ñuy préparer quoi. Waaw, chaque jour nag dañuy entraîner quoi. Oui, comme ni nga ko waxee nag, non, man expérience bi man gisuma ko. Ay combat yi ñuy wax nii yëpp man gisuma ko quoi. Oui, combat yi ñuy wax nii yëpp gisuma ko. Bon, expérience bi ñuy wax ci moom, wax dëgg fa Yàlla, jaaxaluma quoi.
Seer, la nga jàpp, la nga gis ne kii mu ñemee la nii ba melax yow nii quoi, te fi nga toll ci carrière et tout, mu ñëw bëgg la woon ne yow, bon, c'est-à-dire que yow mu ne comme ni nga wax mooy sa combat yi nga am yi ay combat kii la quoi. Yow la nga yaakaar ne loolu la gis ba jàpp loolu?
Waaw, loolu xëy na bëgguma ci woon ñëw sax, mais dinaa ci wax, ndax kii xalaata perte wala kii xalaata sóoraale. Merci grand. Kii sóoraale mooy kii xalaat perte, te awma lu may perte ci kii. Wallahi, incha Allahu rabbi, xalaatuma perte, xalaatuma sóor suma combat. Lépp li nga xamante ne war naa ci combat bi dinaa ko def jour si Yàlla suñu borom may ma ndam. Loolu laay ñaan. Perte moom sóoraale moom.
Allez gars yi, merci beaucoup. Photo.
Un week.
Extraordinaire. Un week-end de tous les dangers. Gala MMA bu exceptionnel, maanaam mix martial art. Ce samedi 18 juin à partir de 17h, di combat yu tàng jër. Du xam ngeen Blindé, doomu Parcelles ak Grand Médine, mooy mbër bi ëpp kaawoo ci lamb ji, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Sadio bu Lansar, la révélation de l'arène, saf sàpp ci MMA bi. Waaye Tafsir, champion d'Afrique en boxe anglaise, dina fa jàkkaarloo ak ki nga xamante ne nii mooy Namarine, plusieurs fois champion Sénégal Hapkido et MMA. Keyla, l'un des meilleurs combattants sénégalais en MMA, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Dimi 3D, le Congolais, champion en boxe anglaise et chinoise. Bamba Kenzen, le démolisseur, borom TikTok bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Old champion di ndaanaan bu mag si. Zal Esamay, le redoutable champion bi nga xamante ne ni mooy dewanteel Wilder bu Sénégal, moo fa war a jàkkaarloo nag ak ki nga xamante ne ni, mbokk yi, mooy Taïg, di mbër di ndaanaan bu mag ci boxe chinoise. Mbokk yi, bii nag mooy combat bu mag bi ci bés boobu. Ba tax na ku ci bëgg a réserver sa billet gaaw, mën ngaa woote ci numéro bi 77 350 49 47. Di ngeen ko mën a seetaan itamit en live pay per view ci seen affiche.com. 1500 francs dong la nag pour ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk Sénégal. Pour waa diaspora bi nag, 5,99 euros dong la. Kon mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu ce samedi 18 juin à partir de 17h, ñu tasee Bourguiba YMCA ba la nag, bu ko kenn jaawat.